Ñoo xam ne gagné.
Waaw.
Te Sénégal dafa am ambition boobu aussi. Mais donc li am solo mooy lépp nañu xam ni daal problème daal ku ko fi bëgg a indi yaa am problème, honnêtement, parce que liñ naan, liñ koy waxee sax, bala ngay toj gémmiñu Sàmba da ngay xam lu mu walis. Candidat nag bu mu neex Chérif mën na wax lu ko neex, mais candidat bi li muy wax engagé wul république bi. Li engagé république bi mooy li officiel. Li officiel mooy li nga xam ne moom lañ xaatim ci charte réew mi. Li ñu xaatim ci charte réew mi lu leer la. Fi ñu toll nii, résultat yi ñi ko am bari nañu, parce que nag aussi Sénégal moo toll foofu. PV bi day pare, ñu affiché ko. Bu ñu ko affiché ba pare, c'est public. Te démb man gëm naa ni balaa 20 heures, 21 heures di jot, ku nekk candidat bu ne ñi nga ki yoon ci terrain bi jël nañ PV bi yónnee la ko. Li ci des nag calcul la quoi. Donc fii kenn mënu fee ndax kenn amul fenn, c'est-à-dire man gisuma fi loo xam ne nii mën nañ jàpp ni façon nax mun mën a jaar pour nax nit la.
Alors tension bi lu ko mën a
Je ne sais pas, man loolu laa comprendre. Pour man c'est une tension artificielle. Artificielle parce que bala ngay créer tension da ngay xool ba xam y a des faits précis. Man bu ñëwoon par exemple ni ma wala bu fekkee ne da nga ñëw sax contester wala ni deuxième tour day am ak yooyu, bëgg a dem ba sa logique, da ngay génne ay PV teg ko ci table yi, ma ne PV yëpp calculer, nit ñëpp jël seen ay machine à calculer, calculer, nga prouver que ni effectivement deuxième tour day am wala deuxième tour du am. Boo ma nee 57 % laa am, nga tegal ma say PV ba fekkee da nga war a indi
Mais ki ne premier tour aussi moo am, moom it dafa war a def la même chose.
Moom la dem, loolu laa la bëgg wax. Dem la boo ma nee 57 % laa am, da nga may prouver, mais boo ma nee 57 % laa am lii dans l'air, ça ne m'intéresse pas. Donc li am solo daal mooy askanu Sénégal nañu xam ni ñoom def nañ ñu war a def. Li ci des, organes yi nga xam ne ñoo yor élection yi ñoo ko war a def, ñooñu dinañ ko def. Te comme ni ko grand bi waxee, fu ne def ci am recours, maanaam du loo xam ne da nga koy def ni maa tey par force. Te tey kenn mënta nax kenn, parce que tey commission nationale ak bu mu mënti doon, boo calculer loo xam ne jaaduwul, gars yi mën nañ génne seen i PV, parce que ku ne dañ la représenté ci bureau de vote. Xam nga système électoral au Sénégal, li tax ñu xeeb ko rek mooy nous sommes un pays sous-développé, mais am na pays yu bari yu mag ci démocratie ci àdduna bi ñuy jël modèle yoo xam ni gënuñu performance suñu système.
Tout à fait.
Il faut dire la vérité. Parce que système bu transparent wi nii nga xam ni tey bu ñu voté truc balaa minuit, boo dee journaliste bu xereñ sax xam nga résultat yi ak exactitude. Waxuma la nag yow nga nekk, c'est-à-dire tey boo dee groupe de presse boo xam ni fu nekk am nga fa représentant rek, balaa minuit.
Am nga résultat.
Am nga résultat yi. Waxuma la nag ñi nga xam ne nii dañu am ay représentants légaux, am ay mandataires ñu nekk ci biir bureau de vote yi. Donc sëñ bi daal, man li ma gis mooy na ñëpp ni tekk, na ñëpp déglu.
Xaar feeg àjjuma.
Xaar fii ak àjjuma, vraiment soreetul. Képp koo xam ne gisoo sa bopp ci li nga xam ne mooy ñëw, nga génne say preuve, wane ni lii d'accord ma, ndax PV bii wax nañ ni til laa ci am te aw ma ci dara. Wala bu fekkee ne dafa am leneen lu la gêné ci processus bi, parce que mën na doon ba problème PV, mën na doon leneen loo xam ne jàpp nga ne daf ci am te waru cee am, nga ni lii waru cee am, nga joytu ko fañ ko war a joytoo, buñ ko waree saafara ñu saafara ko.
Saafara ko. Leneen li mu njaay mooy wax nañu ko sànq.